Asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu waa diaspora bi ñëpp, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi teewlu di seetaan tout chaque fois, di topp li nga xam seen bi moo di C'est le Bon TV, ak di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi safoo C'est le Bon TV, di ko ñaanal te xamuñu leen. Donc chaque jour rek ñu ngi nekk di ñaanal li nga xamante ne moo di télé bi, di ko ñaanal ki nga xamante moo di borom télé bi ak ñi liggéey si télé bi, di ñooñu ñëpp ñu ngi leen delloo ñaan bi tamit, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ci réew mi, di ko ñaanal bitim réew, di ko ñaanal ñëpp. Waaw, di gis nañ waa taxawaay bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, ni jàpp ci seen bi di ko doxal. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen siyaara. Tey nag yéen a ngi seen émission Suñu Biir ba léegi, ñi koy def ci fi nga xamante ne moo di seen bi di C'est le Bon TV, di ko def, di ko topp saa su ne. Dinañ demal leen fi nga xamante ne tey ji mooy di actualité yi, dinañ leen demal li nga xamante ne moo di tabaski ji, fépp foo xamante ne rek sénégalais bi war na faa mën a gis boppam ci tabaski bi. C'est le Bon TV incha Allah fas yéene na def li nga xamante ne moo di liggéey boobu noonu, def ko na mu ko waree, jox leen ko ngeen consommé ko, consommation boo xamante ne du am benn problème. Ñu ngi siyaar ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne tey ji Dieng Saala kenn du ko présenté kenn, waaye nag dañ ciy baamtuwaat la rek, ndax Dieng Saala képp koo xamante ne yaa ngi seetaan C'est le Bon TV, yaakaar naa war ngaa miin kanamam. Mu fiy wax wax ji am solo, kàddu yi am solo, ba pare en même temps di liggéey li nga xamante ne mooy ci biir scène bi nga xam ne moo di C'est le Bon TV, di ci liggéey liggéey bu am solo, am solo sax. Daanaka C'est le Bon TV moom, ba maanaam Dieng Saala sax taxawaay bi mu ci am sax, dama naan kenn amu ko si li nga xamante ne moo di C'est le Bon TV. Di noonu laay jaare nuyu ki nga xamante ne moo di Pocho ak Zos, ñëpp di nekk ci staff bi, di liggéey ci nga xamante ne moo di C'est le Bon TV, di ñu ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ni rek émission baa ngi ci ni kanam, ndax war am na ay ponk yu bëree bëri yu ñu ci war a waxtaanee jëm ci wàllu tabaski ak li nga xamante ne moo di actualité. Ki nga xamante ne nag mooy Dieng Saala, li waxtaan bi yëpp daanaka moom laa ne moo koy war a def jëm ci wàllu diine ak li nga xamante ne mooy wàllu actualité. Donc Dieng Saala, ba ma la ginnaaw ba ma présenté ba pare, nuyu naa la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Alhamdulillahi alqail: wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lilmuminin wala yazidu alzalimina illa xasaara. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyai walmursalin, sayiduna wa nabiyuna wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man saara ala nahjihi alqawim wastanaara bi nuurihi ila yawmi ddin. Summa amma baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki C'est le Bon TV, ñoo ngi leen di nuyu fu ngeen mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Mbay, maa ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Di amaan mbégte ak kontaante ñëwaat ci émission bi, waaye ñëwaat ci daara ji comme d'habitude. Fii moom, comme ni nga ko waxee, duñ ñu fi présenté ndax suñu kër la. Donc comme d'habitude rek, ñu ñëwaat waxtaan ak jaami Yàlla yi ci ay ponk yu bëri te wuute. Waaye comme ni nga xamee C'est le Bon TV ak initiative yi muy def ak innovation yi muy def, tey nag C'est le Bon dafa àndaat ak leneen lu gën a bon.
Dafa am lu bees daal.
Dafa am lu bees loo xamante ni C'est le Bon def na ko ci ay initiative am ak innovation yi nga xamante ni miin na di ko won jaami Yàlla yi. Muy ay yeesalaat ak toujours muy taxaw ngir satisfaire internet yi nga xamante ni ñoom ñoo koy suivre te fidèle lool. Ndax C'est le Bon dafa am ay internet yoo xamante ni dañoo fidèle ak moom ci wàllu di abonné ci moom ak di ko partager ak di ko aimer. Donc loolu ñun tamit suñ taxawaay li mu war a doon mooy toujours ñuy innover di leen jox, waaye ñuy indi lu bees itam di leen jox, waaye di taxaw ci li nga xamante ni moom mooy waral ñu am mbégte ñoom ñi ñuy seetaan di ñu safoo. Ku lay safoo da ngay góorgóorlu moom ak ngir di ko bégal. Kon ñun it tey jii leen dañoo am feneen fuñ fëllee, mooy C'est le Bon, comme ni nga ko xamee woon, mu ngi doon waxtaanee ci actualité, di waxtaanee politique, di waxtaanee société, di waxtaanee diine. Waaye tey itam dafa am leneen lum ci boole loo xamante ni bàyyi wuñ ko woon, waaye dañ ko doon waajal. Mooy wérgu yaram.
Surtout ça.
Surtout ça, ndax nit
nit moom mënut a lu dul wér-gu-yaram.
Voilà.
Daanaka.
Nit bu amu bu wérut amul njëriñ.
Du am tal.
Waaw, nit ki balaa muy julli dafa wér. Balaa muy jaamu Yàlla gum mënti doon, balaa muy aj Màkka sax dafa wér. Ndax ba booy aji Màkka dañ la ñëwal ñu seet la, ñu pikiir la, ñu seetal la naam nangam ak i nangam. Kon jaamu Yàlla boo mënti def rek, wér moo la ko permettre ngir nga mën koo def. Kon wér gu yaram itam télévision bu nekk war na see mën a taxaw. Moo tax C'est le Bon moom it mu fëlaat ci wér gu yaram, indil ci mbokk yi loo xamante ni lu am solo la, muy émission boo xamante ni ñu ngi leen koy présenté, dinañ ci dikkaat ci yeneeni jamono. Mooy C'est le Bon Chifa.
C'est le Bon Chifa.
C'est le Bon Chifa mooy C'est le Bon boo xamante ni dafay wax ci wérgu yaram.
Waaye du yem rek ci wax ci. Waaye da lay indil itam li koy faj. Da lay moytandikuloo. C'est le bon Chifa da lay ñëw di la moytandikuloo ay feebar. Moytul feebar bi, moytul feebar bi, moytul feebar bi. Su fekkee ne dal na la waaye wala daloon na la, C'est le bon ne la garab gii moo koy faj.
C'est le bon du la bàyyi kon daal.
Ma
Avant dara ak bu la dara dalee ak après dara.
Ak après dara.
Kon C'est le bon du maye dara kon.
C'est le bon du maye dara. Loolu moo tax C'est le bon indil la boutique C'est le bon Chifa. Tegal la ko nii mu nekk ay échantillon yoo xamante ni dañ leen koy wonaale, waaye bitig baa ngi fii. Képp koo xamante ni rek feebar yi nga xamante ni nar nañ koo tudd dal na la wala am na sa mbokk mum dal, te feebar yooyu xam nañ ne moom moo sonal réew mi, feebar yooyu na nga ñëw fii ci C'est le bon TV, nga jaaree ko ci numéro yi ñu lay jox. Boo ci wootee, incha Allahu taala, dinañ la jox garab gi, wax la naka nga koy defee ba incha Allah boo ko defee feebar boobu moom pare nga ci moom. Waxuñ yow kay, waaye keneen di nga dem jëli keneen indi ko, ndax garab gi ñu yor, garab yi C'est le bon indi, garab la yoo xamante ni yuñ liggéey la, liggéeyee ko ci réew mi, liggéeyee ko itam gàncaxu réew mi. Mu nekk lu naturel, amu si lenn loo xamante ni dalay indil effet secondaire, maanaam da nga koy fajoo ba pare mu juralaal la beneen jàngoro.
Lépp local la daal.
Lépp local la, consommé local lay doon. Kon loolu C'est le bon Chifa si taxawaay boobu la taxaw, ñëw daal ngir ay internet am mu mën leen satisfaire fu nekk. Bu leen xamalee réew mi ci wàllu politique, di leen waxtaan, ngeen di kontaan, ñu leen di yee. Ñu waxtaanal leen ci wàllu société, di leen yee. Actualité religieuse bu ñëwee ñu waxtaan ci, gàmmo gi, màggal gi, tabaski bi ñu waxtaan ci, waaye itam wérgu yaram bi buñ ko bàyyi ginnaaw.
Ndax ñoom ñëpp tal moo leen boot.
Tal moo leen boot, yii yëpp tal moo leen boot.
Boo bëggee dégg-dégg, garab gi daal mooy tal.
Mooy tal, mooy tal. Loolu moo tax Doo ko tal.
Loo boo si wérul doo ko tal.
Kon garab gi mooy tal, yow yaa dégg.
Waaw, maanaam bu ngeen bëggee dégg dëgg, garab Sifa boutique C'est le bon Sifa bii nii mooy tal.
Mbay Mooy tal.
Ndax bu dee màggal la, da nga koy tal. Mën nga am sa compte lu dul jeex, mais boo feebaree doo ko tal. Mën ngaa am banque lool ba doo am paas, nga wér tal ko te mën a dem màggali.
Dëgg la.
Kon maanaam bu ngeen bëggee dégg, dinañ leen leeral bu baax yi garab yëpp seen tur. Ku si ne am nga sa tur. Comme ñun ni ñu amee tur, garab gu ne am na lu tur ak la mu war a faj.
Dëgg la.
Ak na nga ko war a jëfandikoo yëpp. Bu neexee suñu borom di ngeen ko jot ci ni anam bu wér. Ak ci kàddu yi leer nañ nañ nañ, ndax C'est le bon léppam dafa leer. Dara nëbbatuwul, dara lëndëmul.
Dëgg la.
Te yàlla na Yàlla leeral yëpp. Waaw, ba fépp nga xam ne C'est le bon bëgg na fa yegg rek ci télévision, yàlla na suñu borom yeggal ko fa. Yeggal fa mboolem ko xam ko ne bëgg nga ko rek, yàlla na suñu borom yeggal. Kon Dieng Saala, dañuy continuer rek jéem a dugg ci li nga xamante ne mooy di waxtaan wi. Waxtaan wi nag dinañ ci waxtaanee jëm ci li nga xamante ne moo di tabaski gi. Maanaam ci laay tabaski ak li waral tabaski danañ ci waxtaanee. Dinañ waxtaanee tabaski Sénégal. Ndax Sénégal tabaskeem yemut ak benn tabaski.
Déedéet, nuroowut.
Damay wax ni xar yi nit ñi leen gën a sonn.
Dëgg la.
Nit ñi leen gën a sonn, ndax ku ray sa xar 11 heures, 10 heures, 11 heures yaa ngi nelaw.
Dëgg la.
Ndax da ngaa sonn. Kon dinañ waxtaanee loolu, waxtaan li nga xamante ne moo di Ousmane Sonko mi nga xamante ne tey jii jullit la te war a tabaski, te donc booba léegi amul benn accès mën a génne këram gi te daa war a julli ci.
Dëgg la.
Loolu la ci diine wax. Maanaam ak li nga xamante ne tey jii mooy Macky Sall, wax ji junju jëmale ko ci nga xam ne mooy population bi, ak nan la mën a jural li nga xamante ne moo di réew mi.
Mooy réew mi, dëgg la.
Waaw, kon nag bi ñuy njëkkee rek mooy dañuy jéem a dugg ci li nga xam ne moo di tabaski. Naan gars yi loolu boobu lañ gën a yàkkamte waxtaanee sax.
Nañ ko lool.
Ndax instant yi moo gën a sës. Li ñaan gën a jege gën a yey, tabaski instant yi moo gën a jege. Kon Dieng Saala, su ma la laajee tabaski bi nga xamante ne mooy suñu yonent Yàlla Ibrahima ak doomam ji Ismaïla.
Dëgg la.
Lan nga ma mën a wax ci tabaski ci islaam ak lan moo waral ñuy tabaski? Ak après Ibrahima, ndax tabaski amoon na ginnaaw avant yonent bi di tabaski?
Incha Allah, ñu dikk ci léegi garab yi nag, dinañ si ñëwaat si njeexatalu émission bi incha Allah, jox leen numéro yi, expliquer leen garab yi nga xamante ni jóg nañ exister ci boutique bi. Nga xamante ni képp koo xam ne garab feebar boobu dal na la, boo wootee ci numéro yooyu am na ay prix yu abordable si lañ la koy joxee. Waaye itam dinañ la dimbale ba nga mën a jotee ci garab gi ak foo mën di nekk ci àddina bi, nekkal ba ginnaaw Màkka, foo mën di nekk ci àddina bi di nga mën a jot ci garab gi incha Allah, ci moyens yi nga xamante ni moom lañ koy transféré. Mbay, da ngaa laaj laaj bu am solo, mooy tabaski. Xam nga loo gis dafa am lu ko waral. Buñ ne tabaski dafa am lu ko waral. Histoire tabaski nag dafa gudd. Waaye dañ koy tënk rek jox ko jaami Yàlla yi, ñu déggee ko, ñu dégg ko ci déggin bu gaaw te yomb ba ñu mën koo jëriñoo, waaye ñoom it ñu jàng ci ngir mu mën leen a jëriñ. Xam nga tabaski bi ci njëkk d'abord, tabaski histoire am boo ko jëlee dafa làq li ñuy woowee dëggu.
Histoire Tabaski boo ko jëlee, da nga ciy fekk li ñuy woowee dëggu, da nga ko ciy fekk, da ngay fekk am solo gim am solo ci doomu aadama bi. Waaye da nga ciy fekk beneen mbir moo xamante ni mu am solo la ci doomu aadama, mooy dégg ndigal. Ñaar, ndax histoire Tabaski boo ko jëlee, ñaar yi ci histoire yi, ñaar yi da nga ko ciy fekk, maanaam dëggu ba loo wax pare pour def ko, waaye itam dégg ndigal ba luñ la digal te nga xamante ni nekkul lu mooy Yàlla nga mën koo def. Lii mooy histoire Tabaski ci gàttal. Xam nga yonent Yàlla Ibrahim ci gàttal, moom moo génto, moom la Yàlla defaloon xéewal wala moom la Yàlla xañoon ay doom. Mu soxla doom ba ne Yàlla boo ma mayee doom, dinaa ko rendi ngir gërëmee la ko. Dinaa ko rendi ngir gërëmee la ko. Fii la histoire Tabaski commencé. Dinaa rendi doom jooju ngir gërëmee la ko. Déglul Alquran, mu ne: falamma balaga maahu saaya qaala ya bunay inni ara fi lmanaami inni azbahuka fanzur maza tara. Biñ demee ba Yàlla may yunt Yàlla Ibrahim ay doom, Ismail bokk ci, mu nekkoon kin waroon a rey. Ibrahima di fàttaliku li mu waxoon ne Yàlla boo ma mayee doom dinaa ci rey kenn ngir gëlëmee la ko. Muy fàttaliku, gént gi di ko dikkal.
Ah, muy da doon bañ a fàttaliku quoi.
Waaw, da ko doon fàtte ndax doom ni mu neexee.
Waaw, kenn du doom.
Xam nga boo ko bëggee mën nga ne Yàlla boo ma ko mayee ngir bëgg gi nga ko bëgg mooy tax nga naan Yàlla boo ma mayee ay doom dinaa ci rey kenn ngir gërëmee la ko. Waaye buñ la ko mayee, neex gi muy neex moo tax doo ko mën a rey.
Déedéet. Ak kon ak fu mu lay Yàlla doo la du judd sax mën a rey ko.
Waa kay.
Day bàyyi ba mu miin la.
Ba voilà, lu gis nga Yàlla dafa bàyyi ba mu miin ko ba mu màgg.
Ak Ismaël lu mu jantalee woon.
Ak Ismaël ni mu jantalee woon. Yonte Yàlla Ibrahima di fàttaliku. Yàlla ne ko bul fàtte de.
Déedéet.
Yow yaa ko waxoon.
Xaju fi sax.
Waaw, yaa fàtte xaju fi.
Xaju fi de.
Ne ko Yàlla ne ko bul fàtte.
Mukk.
Gént ga di ko dikkal, saa yu tëddee gént ga dikkal ko, dikkalaat ko. Mu xam ne nag ah lii kat li mu waxoon Yàlla mu ngi ko koy junjaat te Yàlla mu ngi koy joxoñ ngir mu def li mu waxoon. Ndax def li nga wax dafa am solo. Gis nga lii dafay interpeller même, xoolal président de la République, gis nga tey liñ koy toppee mooy defut li mu waxoon. Defut li mu waxoon. Kon defut, ñàkk a def li nga waxoon mooy Yàlla la. Boo waxee dara pare woo pour def ko, loolu mooy Yàlla la.
Bu mag sax.
Kon yonent Yàlla Ibrahim mu ne Yàlla dinaa ko rendi, muy fàttaliku, Yàlla di ko fàttali ci gént gi. Bi mu paree nag pour rey, pour def lim defoon, pour def lim waxoon. Falamma balaga maahu saaya, mu woo doom ji, yaa bunayya, mu ne ko inni ara fil manaami, man gis naa ci gént, inni asbahuka, man maa ngi lay rendi. Xoolal lii, nga jàkkaarloog sa doom ak nim neexee nga wax ko ko.
Ndeysaan.
Inni ara fil manaami anni asbahuka. Li mu ne doom ji nag fanzur maza tara, wax ma sa gis-gis. Waaye man wan nañ ma ci gént ne dama la war a rey, wax ma sa gis-gis. Doom ji ne ko amul problème, yaa abati if'al ma tu'mar. Gis nga dégg ndigal gi ñëw.
Moo tax doom yi am nañ différence de.
Doom yi am na différence de.
Dinaa ci leeral.
Ok.
Ayca.
Aywa, gis nga dégg ndigal gi fii la duggee. Moom bi mu ne ko xoolal sa gis-gis léegi ci rey giñ la war a rey. Doom ji amul benn tontu bi mu ko tontu lu dul if'al ma tu'mar, jëfal li la Yàlla digal, sa tajiduni inchaa Allahu min as-sabirin. Bu soobee Yàlla di nga ma fekk ma bokk ci woy muñ yi.
Ndeysaan.
Bu soobee Yàlla man di nga ma fekk ma bokk ci woy muñ yi. Xoolal doom ji dégg na ndigal, waaye mu ngi dimbale baayam itam ngir mu bañ a mooy Yàlla.
Waaw, ndeysaan.
Dimbale na baayam mu bañ a mooy Yàlla. Xoolal.
Signé na contrat ba pare.
Signé na contrat bi. Kon moom dégg na ndigal, waaye ci dégg ndigal gi dimbale na baayam ngir mu matal contrat yam ak Yàlla.
Ndeysaan.
Falamma aslama wa tallahu lil jabini, ñoom ñaar biñ jébbaloo pare ngir def li leen Yàlla digal, watal ba ñu tëral Ismaïl ngir rendi ko. Wa naadaynaahu an ya Ibrahim, Yàlla daa di wax ci làmmiñu Jibril ne ko woowal Ibrahim, ne ko qad saddaqta ruya, ne ko li nga géntoon ba pare pour def ko, gëm naa ne pare na pour def. Yàlla kay moo ko gënoon a xam, waaye Yàlla ne ko xam naa ne li nga ma waxoon ba pare nga pour def ko. Qad saddaqta ruya, dëggal nga gént gi. Ñun Yàlla nag inna kadhalika najzil muhsinin, nii la ñuy fayee way rafetal ñi. Fay gi mooy damay rocci Ismaayila, ma jël am xar ca aljanna ñëw tegal la ko nga rendi ko. Xoolal Ismaïla daas na paaka bi. Yonte Yàlla Ismaïl foofu ma fàttali yonte Yàlla Ibrahima, Ismaïl daf ne ko boo may rendi nag fexeel paaka bi na nga ko daas ba mu Ba mu ñaw, na ñawut, na neex.
ñaw. Nga takk samay bët.
Nga takk samay bët, ma bañ a xoolante ak yow. Gis nga mbëggeel mu ngi dugg, mu ne ko ma bañ laa xool, nga bañ maa xool, ndax boo ma xoolee doo ma mën a rey.
Non, de mënu ko, du ko rendi.
Du ko rendi. Loolu yëpp mu ngi bëgg baay ji dëggal gént gi. Mu ngi bëgg baay ji dëgg, mu ne ko nag paaka bi na ñaw, nga xam ne boo tegee rek dafay kii, dafay dagg. Gis nga Ibrahima bi mu tegee Ismaïla ngir rendi ak paaka bi li muy ñaw ñaw ñaw, Balaa mu naan bismillahi ba dagg, fekk Jibril rocci na Ismaïla ba dugal xar mi.
Am xar.
Ah, ba dugal am xar, ba jëree ko aljanna, dugal am xar. Kon Ibrahima rendi na xar mi ba pare, xamul ne Ismaïla rocci nañ ko bu yàgg, am xar moo fa taxaw. Rendi na ko ba pare. Lii nag kéemtaanu Yàlla la. Yàlla mun na lu ne. Yàlla mun na lu ne.
Kenn du Yàlla.
Kon tabaski, ñaar yi nga siy njëkk a jàng mooy dëggu. Mooy boo waxee dara war nga pare pour def ko. Waaye itam ñaareel bi nga ciy jàng mooy dégg ndigal, moo xam sa doom la wala lu mu mën di doon, mu déggal la. Kon dégg ndigal daal ak dëggu dafa feeñ ci histoire tabaski.
Dégg ngeen ko. Leeral yi am na solo trop. Dieng Saala.
Dieng Saala.
Kàddu gi leer na, macha Allah. Ku dégg kàddu yi nag, xanaa loo tëx tëx wala lu say nopp naqari naqari naqari, xam ne lii leer na.
Dëgg la.
Ndax kàddu gi teg na ko fu mu ko war a teg, te xam-xam la ko teg, ndax alxuraan lay wax, te alxuraan dëgg moom fa la yem.
Si la.
Fa la tàmbali te fa la yem.
Waaye.
Alxuraan gis ñu lu ko gën a kawe. Waaye Dieng Saala, du ma la bàyyi de.
Fooy ñëw?
Non, du ma la bàyyi.
Dikkal.
Damay ñëw ak yow, ndax yonent bi moom rek moo rey Ibrahima si tabaski. Ndax ginnaaw, ndax yonent moo mujjee ñëw ci kii. Moom la njëkk a bind. Ndax waaye moom mujjee ñëw. Diggante ma yonente Ibrahima ak yonente Yàlla Muhammad, am na lu baree bari ci ay yonent yu fi ñëw, ndax ñooñu xeet googu daanañ tabaski. Loolu xam naa ne dama bëgg rek nga leeral ma ci. Ñu door a ñëw ci li nga xam mooy tabaski Sénégal.
Ok, waa tabaski sunna la goo xamante ni, xam nga yonent Yàlla Ibrahima moom la ñuy wax abul anbiya, moom mooy bàyyi yonantu yi. Moom mooy bàyyi yonantu yi, ndax moom moo ëpp lu mu jur ci ay yonantu.
Ndeysaan.
Kon moom kooku yàgg na. Waaye sunna si ku ki dundalaat, ndax Yàlla dafa wax yonantu bi: wattabi millata Ibrahima hanifan. Yow toppal diinay yonent Yàlla Ibrahim. Yàlla moo ko digal yonent Yàlla Muhammad. Kon da ngay gis ne yonantu bi li muy def, Yàlla moo ko li muy def, même su fekkee yeneen yonantu yi defuñ ko, moom dañ koo digal mu topp yonent Yàlla Ibrahim.
Digal.
Dañ ko koo digal.
Maam neexu ko rek mu ne damay roy Ibrahima.
Déedéet.
Damay dégg yonent bi rek moo roy Ibrahima.
Non, Yàlla moo ko wax ci Alquran ne ko: wattabi millata Ibrahima hanifa wa ma kaana min al mushrikin.
Lii kay waxu Yàlla la.
Wala waxu Yàlla la. Moo ne ko toppal yonent Yàlla Ibrahima, ndax moom nekkul, bokkul ci woy bokkaale Yàlla yi. Kon yonent Yàlla Ibrahima lu mu def noonu la. Toppal diinam. Loolu moo tax yonent bi mu ñëwee mu dundalaat sunna jooju.
Tabaski.
Tabaski. Moom tamit mu commencé di rey xar ba tey jii, rey xar bi yegg si fii ba Sénégal nag. Léegi nag problème bi mooy, est-ce que ñun ni ko yonent Yàlla, jubluwaay bi ci yonent Yàlla Ibrahim amoon, wax nañ ko sànq, ak jubluwaay bi yonent Yàlla Muhammad amoon ngir dundalaat sunnay baayam yonent Yàlla Ibrahim, ndax ñun jubluwaay boobu lañ ci am, sëñ Bay? Coow li foofu la nekk. Ñun suñu jubluwaay ci tabaski, surtout ci jamono jii, jubluwaay bi nekkatul jaamu Yàlla. Ñi ci ëpp ci nit ñi, seen jubluwaay ci tabaski nekkatul jaamu Yàlla.
Maanaam kon dañuy ñëw directement dugg ci tabaski Sénégal rek.
Da voilà, nañ dugg te directement ci tabaski Sénégal, ndax booy wax ak ay nit, da nga leen di wax li ñuy dund. Su boobaa lañ koy gën a mën a dégg.
Comprendre.
Tabaski Sénégal mooy xar mu gën a rëy, xar yu béjjën ya gën a rëy, xar mi fa mu gën a yaatoo, fa mu gën a njoolee, fa mu gën a ngandee, fa mu gën a duufee.
Duuf.
Loolu la ñuy njëkkalante. Nit ñi ci loolu la ñuy njëkkalante. Tey ji nit attan naa am 1 million jël ko def ko ci xar ngir jabar ji kontaan, ngir soxna si ne ko kontaan naa, sa xar mi rëy na, koñ bi yëpp yaa fi dàq xar.
Yaay doo moroom kenn.
Doo moromu kenn.
Yaay jàmbaar.
Yaay jàmbaar. Ba pare génnee ko nag, sang ko ci buntu xar
ci kër gi na bàyyi leen ba dimanche.
Ba pare wut ab ceen woo xam ne mën naa takk juróom benn xar, mu takkee ko benn xar. Loolu yëpp ngir gën a ngandal xar mi.
Lu ñor mu génn, lu ñorul mu génn, di baagante ci bitig bi rek.
Di baagante ci bitig bi, ñëw di raay, ñëw di ko raay, di foon, di photo, di estati. Lii mooy tabaski Sénégal. Na xar mi ngand, na xar mi duuf ak puuka réew. Ak puuka réew. Yàlla ne leen déedéet, man xar yii ngi lii ngeen di def ci xar yi, man safuma. Xar mu duuf te njool ter, bëjjën yi rey, bëjjën yi rëy, safuma. Lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha. Yàlla nee na man li tax ma ne leen tabaski leen, soxlawuma ci yàpp ju bëri ji, soxlawuma si doret ji ngeen di tuur, waaye dama bëgg tabaski gi ngeen di jël xar mi di rendi ak di ko jënd di rendi, walakin yanaaluhu taqwa. Li ma bëgg mooy ngeen amee ci mooy ragal Yàlla.
Lii la ci Yàlla bëgg.
Lii la ci Yàlla bëgg.
Ñun ñu bëgg ci leneen.
Ñun ñu bëgg ci leneen. Ñun dañuy njëkkalante ci puukarewu Getzner, fa mu gën a safee, fa mu gën a rëyee, fu dara bi gën a ñorteekoo nga dem. Ñii da leen di jaral ñu leb, Ñii teggi tontine, ñii sàcc, ñi def la. Tey ji boo demee marché HLM, chaque fois nga dégg jàpp nañ fa ab soxna muy sàcc. Lu ko fi jar?
Mbaa am góor bi tafuwaate.
Waaw, wala góor bu tafuwaate ngir tabaski. Nga gis kuy leb ngir tabaski. Nga gis koo xamante ni dafay prêt banque ngir tabaski. Nga gis koo xamante ni dafay teg deal ngir tabaski. Te tabaski jaru ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Tabaski, Yàlla daf ne ku mënul wàcc na la. Ku amul, tabaski wàcc na la. Boo mënee jënd benn kilo yàpp nga jënd lekk. Boo ko mënul nga togg sa ceeb lekk. Waaye ku ko mën lañ ko wax, ku ko mënul wàcc na la.
Ndax sunna la.
Sunna la. Moom ak aj Màkka ñoo yem. Ku mën defal, ku mënul wàcc na la. Waaye ñun jëlee wuñ noonu tabaski. Ni ñu jëlee tabaski, dañ koo jëlee ci cadre diine, yóbbu ko si suñu aada. Gis nga ni Sénégal ni ñuy ceetalee ak di ngéntee, noonu la ñuy tabaski.
Maanaam ñun suñu culture, ni ñuy dundalee suñu culture rek, noonu lañ bëgg a dundee diine ji.
Noonu lañ bëggee dundee diine ji. Ni ñuy dëjee, di ko ngéntee, di ko takkee soxna, di ko noonu la ñuy tabaski.
Dëjee ngénte ak kii ak céet ñoo nuroo de.
Ñoo nuroo, lépp a nuroo.
Ñoo nuroo.
Léegi même tabaski nuroo na ak ñoom.
Tabaski dëj dañuy jënd boisson.
Waaw, ñëpp la ñuy dëj léegi, dañuy beñe sax.
Ak cere ji, cere taalaala ji yoo xam tamaate ñambar ji ñu koy defaree.
waaye Dëj léegi am na suñ mbokk yoo xamante ne dañuy makki yow.
Def ci gloria.
Waaw, di baatare, loolu yëpp am na ci dëj yi.
Wala vitale bi.
Waaw, lépp lañ ciy def. Kon tabaski, jaamu Yàlla, ñun dañuy jëlee jaamu Yàlla ci postam, yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy ci suñu aada, te loolu baaxut. Diine kenn du ko boole ak aada. Diine diine la, ay texte la, ay texte ñoo ko régir, waaye dafay am jubluwaay. Dafay am jubluwaay, ñu ne la lii mooy jubluwaay bi. Gis nga bi leen Yàlla ne soxlaw ma xar yu duuf yeeg nangam ak i nangam, li ma si soxla mooy ngeen amee ci ragal Yàlla. Ngeen amee ci ragal Yàlla mooy loo wax fexel na nekk dëgg ci yow. Buñ la digalee te mu nekkul mooy Yàlla, na nga ko def. Ndax loolu la Ismaila def, loolu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def, bi ko Yàlla ne wattabi millata Ibrahima hanifa, loolu la def. Kon tabaski daal, li ma la ci mën a wax, Mbay Logique, mooy tabaski diine la xaqiqatan. Tabaski du aada, du dara. Tabaski du aada, du dara, waaye diine ju wér péng la. Ñu bind ko ci alquran, bind ko ci ay texte. Képp koo xam ne da nga koy def, xar moo tolloog yow, jëndal xar moomu te def. Bum la jaral ngay leb, bum la jaral ngay prêt banque, bum la jaral ngay tafu, bum la jaral ngay sàcc. Boo amee xarum 60 000, comme ni ko waa ji waxee, jëndal bu 60 000. Xamam ndax bu 60 000 am na nag, waaye waa ji moom nee na Waaw, njool mu rafet nee na xarum 60 000 am na.
Ah, dina jafe de.
Ñeen nee na xarum 70 000 am na. Léegi nag yow boo amee loolu defal, boo amul demal jëndi béy.
Waaw.
Boo amul wàcc Yàlla, gis nga Yàlla dalay
Xar mu jigéen, xar mu jigéen yaa nga deen bëgguñu ko, bu fekkee da ngaa cet ba cet, xar mu jigéen.
Xar mu jigéen mën na.
Bu ëmbul.
Bu ëmbul mën na. Fekkee amoo góor, béy bu góor, jëndal xar bu jigéen.
Est-ce que doo jënd xar ba pare?
Waaw.
Parce que béy coow daa bëri coow de.
Waaw, daa bëri coow de.
Man da xar mu jigéen xam naa ne ku ko am ci jamono ji ba koo tabaskee.
Xar, yow xar mu jigéen.
Lenn laa lay conseillé man.
Waaw.
Maanaam bu imaam bu ne as, balaa mu yëkk maalikum gi, reyal xar mi mu ànd ak maalikum gi, nga dagg weenee saan balaa xale yee ñëw.
Balaa xale yi.
Su noo koñ bi yëpp day xam ne xar bu jigéen nga rey. Bu dee bëy na nga ut puso damm ci lamb jël koo rey.
Mais kay li ma jaaxal mooy dugal ko ci kër gi mooy coow li.
Tabaski Sénégal moo metti, Dieng Saala.
Dafa dem ba nekk fitna.
Dieng Saala, boo demee Kër Massar wala nga dem fi mu Petersen, comme ay xorondom, xam nga xorondom mooy melentaan yooyu di jël fii dugub jaar nii ñuy rombante.
Waaw, waaw, waaw.
Maanaam da ngay miir sax boo leen di xool.
Way nit ñi ndeysaan.
Maanaam gis ku yenu xar ba ànd ak moom, daanoo ak moom, soxal soble, pomme de terre, sonn gii sonn goo xam ne benn jour la.
Wallaay.
Même lakk gi sax dañ ngay yee pour nga mën a lekk.
Wallaay.
Góor ñaa ngay daw, jigéen ñaa ngay yeew 6 heures du matin. 6 heures ngay yeew, war a dugg sa kër 23 heures xaw ma ba minuit. Da ngay sonn sonn leb bi fii nii. Da ngay gis xam day tabaski ba day lekk ba yàgg sa fit bi na tëf.
Ñu tëf leb gi.
Jëng Saala neex jëng nga neex a wax taalal dafa leb te li délai bi dafa jege.
Jege jege.
Te loo jàppal date mu romb.
Dale day romb.
Moom kay loo bañ muy romb moom bu ko jàppal date.
Bu ko jàppal dat.
Ndax tabaski gii daaw lañ ko daaw la woon.
Looloo dal Macky di.
Macky nag moom it problème loolu la.
Waaw, ci
waaye damay ragal ni Sénégal bu ñuy fal président, dañu war a fal président boo xam lu mu gàtt gàtt sax, parce que nit sax mën nga jàng sax nekk naafiq. Alxuraan mën nga ko jàng nekk naafiq. Yonent bi daana ànd ak ay naafiq, daanañ ko fréquenté.
Dëgg la.
Loolu moom lu wér la. Moom nag suturaam moo taxoon mu ne du ma leen wax kii mooy naafiq wala kii du naafiq. Mais ku ci dee rek, ku ma jullee woo xamal kooku naafiq la.
Dëgg la, lii la ko waxee.
Nii la ko waxee. Kon ñàkk jàng diine, ku jàng histoire tabaski képp rek, bañ see jubli lekk pomme de terre buñ saaf bu doore ak bu muus bi ak yàpp bi nga tëmbal ko wala nga lakk ko lakkub naar.
Yaa ngi wax lu neex nag.
Yooyu Sénégal yu neex la ñuy topp. Kon yooyu rek boo royee si yooyu rek doo xam te xamoo tabaski. Xam nga noos nag, mais xamoo tabaski.
Xamoo tabaski, wax dëgg Yàlla.
Kon président de la république, lu toll ni président de la république dafa war a jàng histoire Ibrahima. Parce que xam nga da war a jàng dëggu gi nga wax ak loo wax def ko. Foofu rek Doy na tabaski. Problème réew mi li ko indi yëpp mooy ñàkk a dëggu ak ñàkk a wax li nga def.
Wallaay, loolu rek mooy suñu problème.
Ak ñàkk a doylu. Ndax yonent Yàlla Ibrahima, ah, lim toog amul doom. Nit toog na ko fii di ko politique. Jotul réew mi.
Waaw.
Mu toog ci réew mi, am benn ba am ñaar. Yonent Yàlla Ibrahima benn la am, mu façon woo ko jox suñu borom. Yow nga am ñaar. Dama bëgg Macky Sall dégg li ñuy wax. C'est le moins du luy jàlle na ngeen ko partage, ñëpp jot si. Ngeen jox ko président de la République. Am na yoo xam ne palais dafa war a nekk comme sono yi di ko ñi koy taal chaque jour nga di ko dégg. Parce que ñàkk a dëggu, yonent Yàlla Ibrahima tey bu dëggu woon ak ñàkk am gëm suñu borom, kon du def tabaski.
Dëgg la.
Kon leneen mooy xew, mais du doon tabaski. Mais kàddu gëm jëflantoo suñu borom, donte dem na ba si biir sax muy am jeexi jaaxa, mais fexe na fexe ba takk fitam, ah, waxtaane seeg doomam ba def li nga xamante loolu ak suñu borom digal. Xool li suñu borom lu ko mujj fay. Kon ñàkk a def troisième mandat ci réew mi, am na pay suñu borom.
Waaw, am na pay.
Ndax ña ca nar a loru, boo fexe ba loru wuñ ci suñu borom danañ la fay. Xaw ma nga ñàkk koo gis. Te nag àdduna dafa gàtt. Àdduna ñetti ñaari fan la.
Wallaay, ñaari fan.
Àdduna boo xoolee sa ni ko Yàlla tënk ak ni doomu aadama ni ko Yàlla bindee, nga xam ne àdduna du dara. Parce que Dieng Saala ak man ñoo bokk nu ñuy taxawoo. Da ngay judd tudd liir bi. Amagoo tur. Ñu liqaam, no ñu nodd, liqaam, lan moo des?
Julle.
Da ngay gaañ julle la, ñett yi rek mooy doomu aadama. Léegi yow lii lan moo fi xaj ci diggante bi?
Dara.
Diggante fi ñuy noddoo ak fi ñuy liqaam ak julli gi, lan moo fi xaj ci diggante Dieng Saala?
Def lu baax rek de moo fi xaj.
Léegi boo ci defee leneen loo xam ne bokk ci ba nga dem, looy wax?
Waaw, di nga
Imagine ay nit bokk nekk ci réew mi, seen i ñàkk seen i bakkan fi ci loo xamante ne leer na la yow li ngay def ni tegoo ko fenn. Sa bëgg-bëgg rek nga ko teg. Kon li ñuy leen wax rek mooy que ni ñu war a wax, bu ñu waxul ba dara leneen xew, jéggal nañ leen, nañ toog te bañ a wax. Ndax jaratu ko.
Léegi romb nañ ma foofu. Léegi fa loolu romb nañ fa moom léegi.
Troisième mandat bi ñëpp xam bi am na leneen lu xew lu war a xewaat ak leneen ak troisième mandat, parce que xew-xew du jeex, ndax li ñuy gis ni ay njiit di ko def ci biir réew mi, loolu man jàpp naa ni xew-xew yi ñuy bañ du fi ñàkk.
Waaw, nekkee, waaw, xam nga
ah, man moom sama xel dama ne jàpp ne lii xew chaque jour, gëm naa ne xew-xew yi ñuy bañ du fi ñàkk. Kon ku ci mën, ku ci waxul woon ba léegi, jaratu loo wax.
Waaw, xam nga su fekkee ne réew mi dañuy toog lu ñuy lim ay lu toll ci 40 doomu aadama wala lu ko jege dee, kenn waxul. Man jàppatuma, gisatuma nécessité wu wax.
Non, jaratu ko.
Waaw, nécessité wu wax moom gisatuma. Su fekkee dañ doon gars yi nañ wax, na diw wax, na diw wax. Nécessité wu wax moom man gisatuma ko. Wax dëgg Yàlla, li fi nekk kay mooy ku nekk jëlal say responsabilité. Ku nekk, ndax lii xew moom xew na ba pare. Ndax làmmeñ fi ñu ko soxlaa mooy balaa dara di xew, foofu lañ soxlaa làmmeñ. Yonent bi daf ne: "Man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dalika adaafu l iman." Yonent bi daf ne ku gis ci yéen caaxaan, fal yugayyirhu bi yadihi, na def loxom ngir delloo ko. Mënoo ko. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, mënoo ko pousser sa loxo, waaye sa làmmiñ bi moom mën na koo wax. Waaye ñun léegi romb nañ foofu.
Non, instant yi loxo ki làmmañ moom.
Waaw, léegi moom romb nañ fa.
Gëm naa ne, xam naa ne bu
Léegi kay xanaa naqarlu fa lañ toll. Léegi loolu foofu nag mooy jël responsabilité bi. Mooy ku nekk na nga jël say responsabilité ci lan ni nar a xew ci réew mi. Mooy ñu ngi junj ay troisième mandat, ñu ngi junj recalé ay opposant wala ay leader yoo xamante ni dañoo war a dem 2024. Yii yëpp ñu ngi ci deal politique, xaw ma dialogue politique, ñu ngi ci yooyu yëpp.
Non, loolu dialogue.
Waaye li xew, li wér te wóor mooy réew mi ñi ci ëpp xippi nañ, xam nañ li xew. Te saa yu jóg jotee dinañ jóg jël seeni responsabilité. Lii mooy li wér. Caaxaan baaxut. Caaxaan baaxut. Xanaa ñu dikkaat tuuti, waa ji nee na suñu temps
Dama bëgg rek nga laal si Ousmane Sonko, maanaam instant yi dafa bëgg a julli ci.
Waay.
Tey jullit, donte ni sunna la sax, waaye dafa am njaboot. Am droit boo xam ne da ko war a circuler ci réew mi, dem fu ko neex. Ñu jàpp ni dañoo taxaw buntu këram ne du fi génn. Loolu maanaam empêchement boobu ñu koy def, lan la ci diine wax?
Waaw, xam nga moom amul toor. Ousmane Sonko amul toor. Tey jii bu julli jotoon mu taal otom ñëw ba foofu, ñu ne ko demoo. Dañ ko naan Alxuraan daf ne ko dellul sa néeg tëdd. Amoo ci bàkkaar, amoo ci wala tanqudul aymaana baada tawkiidiha. Gis nga diine, lépp luñ la forcé ba mënoo ci dara, loolu Yàlla du la ko tegati. Kon moom tey jii bu génnoon ne dafay julli ji comme nañ ko defee woon ca bële, ñu ne ko doo julli ji, da na dëpp ndànk dugg këram toog. Waaye man damay wax Ousmane Sonko tey gàcce gënu koo rëy, taxaw gi foofu rek gàcce gënu koo rëy. Xam nga lu tax? Ousmane Sonko menn moom laa gis kott Mu nekk ci réew mi, ñu àtte la, ñu ne la tëj nañ la 2 atu kaso lëmm, da ngaa war a dem tëdd. Ousmane Sonko dem tëdd ci diggante ñaari soxnaam.
Est-ce que seen àtte bi am na ci confiance pour tëj?
Déet, non, non.
Est-ce que àtte bi àtte wu na?
Mais xam nga état, état la.
Non, àtte bu àtte wu dëgg.
Waa di waa léegi nag loolu mooy coow li nag. Dama ne xam nga loolu mooy wane dooleem. Loolu mooy wane dooleem. Loolu dafa am lu mu wane. Loolu moo tax ma ne la taxaw giñ taxaw foofu. Loolu du gàcceem moom, du néew dooleem.
Déedéet.
Ndax moom bi mu waree wane doole ak fulla, wane na ko. Ñoom kay seen taxaw googu ñu taxaw foofu te ñu laajte ministre de l'Intérieur, mënu ko justifier. Ñu laajte ministre de la Justice, garde des Sceaux, mënu ko justifier.
Procureur.
Ñu laajte procureur, kenn ci ñoom mënu ko justifier. Mais ministre de l'Intérieur moo ci ëpp solo. Ndax moom dañ koo laaj textuellement ne ko lii ngeen def, wax ñu fan la tegu ci texte. Ba léegi mënu ko Kon loolu gàcce gi ci ñoom la féete, waaye du ci Ousmane Sonko.
Non, amul, amul loi.
Ousmane Sonko amul tort. Buñ ne ko doo julli ji, na xëcc xaram rendi. Waaye kay li wér te wóor mooy fi mu nekk.
Mais est-ce que c'est capable ne xar mi na ko fexe ba boo koy togg xet gi bu mu génn?
Waaw, mën nañ ko ko wax de moom.
Sonal nañ ko de.
Sonko moom mën nañ ko ko
Sa pomme de terre bi boo koy saaf, na nga fexe ba saaf bi bu mu def.
Waaw, ñu ne ko les Ñu ne ko trouble à l'ordre public.
Ne ko saaf silencieux. Parce que dañaan saaf bi bu fekkee dafa fort, yaa ngi def trouble à l'ordre public.
Waaw, l'ordre public la.
Sa xar mi boo ko dee lakk, xeej googu di xeeñ, loolu muy def indi ay problème.
Moom même xaram sax, même xaram na bàyyi bañ ne suba la Tabaski mu yóbbu ko, sinon bu fa meenee dinañ ko ne yow trouble Yooyu yëpp mën nañ ko koo wax.
Waaw, parce que mbee mi sa xar mi baat bi Waaw, mais damay
Loolu yëpp ñu tëjee bitig bi.
Waaw.
Bitig bi nga xamante ni moom mooy Celebon Chifa. Mooy bitig bi nga xamante ni dafa ñëw ci wàllu wérgu yaram. Am fi nag ay garab yu am solo comme ni ma ko waxee woon sànq, te mu yitteel gaa yi nag jamono ji. Garab gu ci mel ni hémorroïde mu ngi fii ci boutique bi. Hémorroïde, mbay, xam nga ko.
Hémorroïde dafa
Feebar bu bona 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 bon la ci doomu aadama.
Benn la wala ñaar?
Ah, ñaari yëpp am na fi. Bu génn bi ak buy dugg bi. Bi nekk ci biir, externe bi ak interne bi, ñaari yëpp am na fi. Te dañ la koy jox nga traité ko ci 8 fan mu wér péng. Yow hémorroïde moom dégg nga ciy am, waaye yow dootu la dal. Loolu moom ala kulli xaalin la, garab gaa ngi fii disponible. Boo wootee ci numéro bii, 77 872 38 68, wala nga woote ci 70 325 61 97. Ñaari numéro yi boo ci wootee dinañ la wax garab gi, wax la prix bi, wax la nooy def ba jot ci. Beneen garab bi nga xamante ni itam yitteel na kër yi.
Ah.
Te yëngal na kër yi.
Dafal ndànk, Dieng Saala, kooku da nga koy def ndànk ndànk.
Yitteel na kër yi.
Non, da ngay day waxtaan de.
Waaw, yitteel na kër yi. Te yëngal na kër yi.
Waaw.
Mooy puissance naturelle. Waaw, boobu moom dafa yitteel kër yi te yëngal kër yi jamono ji.
Kër gu jaxasoo moo ko jaxase. Kër gu neex moo ko neex.
Moo ko neexal.
Dégg naa lii, dama ko dégg de.
Waaw, non, moom mooy kaani ci kër, mooy suukar ci kër.
Mënu faa ñàkk.
Munu faa ñàkk, ndax ba affaire yi doxee dafay mel ni suukar, waaye bu doxut dafay mel ni kaani.
Maanaam coole mën naa bari mais fay du am de.
Waaw, fay du am, kenn du fase kenn, kenn du fay coow li mën na Waaw, kenn
bëri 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 yëpp ay. ay damay fay doo ko si dégg, ay damay dañ may wàcc, yooyu du am.
Non, non, yooyu yëpp du am.